Alors mbokk yi ñuy teewlu sur Sénégal 7, bu ngeen gisee ñaari jëmm yi, Mame Matar Gueye bu ONG Jamra ànd ko ak Imam Sankharé, dafa mel ni am na xew-xew gu am gu ñu ñëw en exclusivité, bëgg nu ko baaxee ñun waa Sénégal 7, ginnaaw waxtu wii nii bi ñu jógee tribunal affaire concernant jëmm jooju ñuy wax Chico, te moomoon fi jafe-jafe ak Sidiki Diabaté ci ay kàddu yu ñaaw yu mu tegoon ci ndoddam, waaye yemalewu ko ci moom rek, daf ko jàllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye laal islam bi en général. Ku xam nag Mame Matar ci combat gi mu mënee ci wàllu dépravation des mœurs, waaye ñu bañ a laal diine ak islam, tax na tey mu bëgg wax ak askan wi ci li nga xamante ni jëlee nañ ko xibaar ci mbirum waajooje. Mame Matar, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7, nga dikkaat ñu ci li nga xamante ni moom moo xew exactement.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa Moussa, di foofu nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga mën ko wasaare ci mboolem téléspectateurs yeeg followers yu Sénégal 7, te jëkkee ko ci techniciens yeeg journalistes yeeg animateurs yi ci kër gi. Yàlla dafa dogal mag ñi am na baatu wolof bu ñuy faral di baamtu, mooy xuddiku balaa ngaa lakkale. Tubaab ne il vaut mieux prévenir que guérir. Ñu teg ci beneen baat bu am solo, mooy magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko, ndax boo xamee te waxoo, non seulement mook daraak yem, waaye di nga ameel àq saw askan bi nga xam ne xëy na boo waxoon mu am loo xam ne mën nañ cee mucc. Loolu nag moo lëmbee ñaar diggante ñaari réew yi, muy Mali ak Sénégal, réew yoo xam ne depuis des centaines d'années déggoo bu mucc ayib. Waruñoo seetaan benn saay-saay def njombe ci benn ci réew yi, daw làqatu ji ci beneen réew bi. Te loolu mooy li am, ndax xam nga l'islam duggulet muy dékku ay cong yu jógee ci biti, ñoo xam ne bokkuñu ci umma bi. Buñ fi nekkee di ko lim, bari na, ëpp na 30 ci at yi passé, waaye ñaar rek lañ ciy jukki parce que ñoo ci gën a siiw. Amoon na fi benn écrivain américano-britannique d'origine indienne, ñu di ko wax Salman Rushdie, ñëpp a ngi koy fàttaliku. Daal di am téere bu mu bind, suñu boroom téereem bu tedd bi ñu tuddee ko ci nasaraan les versets coraniques, ndax kàddu suñu boroom a ci ne. Moom mu juutal ko ne versets sataniques. Nee na du suñu boroom ay wax ci biir, waaye shayatin yi ñooy wax ci biir. Àdduna yëngatu, manifestation partout dans les pays du Maghreb, dans les pays arabes, dans les pays musulmans d'une manière générale, des centaines de morts. Ñu toogati ba 2015, keneen jógati ci ñoom ci song yi ñuy song l'islam, defati jàlloore, mu di le cinéaste américano-juif ñu di ko wax Sam Basil. Mu defar benn court métrage à peu près 30 minutes, tuddee ko Innocence of Muslim, di comparer l'islam à un cancer social. Àdduna yëngatooti. Alors temps yi tuuti dal amoon na, ndekete yoo noonu l'islam yi dañu changer de stratégie, bàyyiwuñu. Léegi xam nga nu ñuy def? Kenn songatul l'islam de l'extérieur, waaye umma islamique bi ñu ngi koy song de l'intérieur. Ay jullit yu am ay turi jullit, lobby extérieur yi leen jox alal, ñuy def la ñuy def. Loolu nag moo am temps yi ba ñu ngi nii doog a jóge tribunal. Dafa am xale bu ràññeeku, doomu réewu Mali la, ci réseaux sociaux yi activiste la. TikTok nag la ko xale yi gën a xamee. Du ma wax turu compte TikTok am pour bañ muy xale yi riir dem fa, muy gën a yàqaat ay doomu jàmbur. Moom dafa ittewoo jàpp sang bu tedd bi Seydina Mohamed, di ko yàq loo xam ne teggin ma yewul ma di ko répété fii. Bàyyiwul kenn nag, sóoraale ci nag saaba yi, Ababacar Sadiq, Omar bun Khattab, Alioune Abi Talib ba Seydina Ousmane. Ku ci nekk lu mu tibb ci nefere, fa mu gën a xasawe, fa mu gën a ñaawe, mu taf ko sa der ak sa deru njaboot. Kantaa nag kilifa diine yeeg confrères yi, ñooñu waxi noppi, daf leen taxañ, def leen benn bloc rek sànni mbalit. Mali daal di yëngatu, mu xam li ko ci nar a fekk, mu daal di daw ñëw làqatu chez nous au Sénégal. Yàlla def na nag dëkku islam, dëkku yi nga xam ne à forte majorité musulmane, yi nga xam ne dañuy attewoo chariatul muhammadiya, yu demee ni Arabie Saoudite, yu demee ni Iran, yu demee ni Indonésie wala Mauritanie, gis rëkk ci ñun République islamique de Mauritanie, yi mel ni boo ko fa defee ñu ngi ko tuddee apostasie, wolof di ko wax murtad, maanaam ku génn diine.
Alors comme dañu criminaliser apostasie ci dëkk yooyu, kii moom bu ko defoon ci dëkk yooyu ma tudd, ay mbiram kenn waxatu ko, parce que c'est la peine capitale. Mais Yàlla dafa dogal ñaari pays yi mu concerné, muy Mali ak Sénégal, ñoom seen législation dafa tënku sur une constitution laïque. Loo tax nag le Conseil islamique du Mali daal di am une posture républicaine et légaliste. Ñu daal di jël benn huissier de justice, maître Ba, nga xam ne dañ ko agréé au niveau de la cour d'appel de Bamako. Kooku moo jël vidéo yi ak audio yi, liggéey en étroite collaboration avec un traducteur assermenté, ñu daal di ko traduire. Le Conseil islamique malien daal di jël contact ak un correspondant ici, muy kii nekk suma càmmañ di imam Sankhale. Ñëpp a xam ko ci jàkk ju mag jooju nekk rue Fleurus angle Escarfait, te ñu di ko wax Al Masjid al Rahman. Moom mu nekk imam ratib bi. Si saa si la imam Sankhare dog soxlaam yépp, ay fan a ngi nii du tëdd waxtu, amatul vie de famille, amatul vie professionnelle, def lii itte. Alors ñu daal di jóg nag defar plainte, te moom yamul ci plainte Conseil islamique du Mali, waaye dafa am plainte personnelle bu mu def en tant que imam ratib. Alors ñu jébbal ko un pool d'avocats, bokk na ci maître Félix Sow, bokk na ci, dégg nga, maître Mamadou Seck ak ñeneen, saisir le procureur de la République. Procureur tamit baral loxoom, daal di ko imputer à la section recherche. Section recherche baral loxoom, ñu daal di teg xale bi loxo. Bañ ko tegee loxo nag, tey jii talaata 16 lañ ko doon àtte au tribunal des flagrants délits. Yàlla dogal na nag mu fekk fa beneen dossier, ndax tooñkat la, comme ni ko activiste yu bari mel. Mu am benn artiste bu mu tooñ bu ñuy wax Sidiki Diabaté, waaye kooku moom dossier am la, parce que daf ko attaqué ci wàllu diffamation, ci wàllu chantage ak extorsion de fonds. Alors tribunal nag ne dafay procéder par dossier. Kon tey dañu jëkk a ubbi dossier boobu ma wax léegi, muy Sidiki Diabaté, projeté sur écran géant vidéo yi muy jàllale ci TikTok di ci yàq artiste bi lu mel ni xeme. Waaye werante am ci avocat yi, ñu ne comme que amaguñu une traduction fiable, ñoom nee nañ bu ñu sañoon ñu renvoyer ko le temps que président tribunal bi jël matuwaayam, ñu wut un traducteur assermenté. Président tribunal ne kon nag c'est pas la peine ñuy ubbi deuxième dossier bi, mooy les propos blasphématoires contre l'islam et insultants contre le prophète, parce que boobu tam ci langue bambaraam la ko def. Nee na kon nañ jël ñaari dossier yëpp, ñu daal di ko renvoyer sous huitaine, c'est-à-dire incha Allah le mardi 23 bii di ñëw. May tëj nag di alerter parents yi, ndax daanaka imam Sankhare junj na ko ci intervention yi mu def temps yi ci média yi. Mu di dëgg la, ñu ngi nekk ci màggal yeeg ci gàmmu yeeg ziyaar yi, di fëgg suñu dënn ñun jullit yi, naan innamal mu'minuuna ixwa. Baax na, waaye yu mel nii nga xam ne agressé nañ diine ji, te prox ndol la boo xam ne bu ñu fa jaaree di nga xam fu ay wi tàmbali, mais doo xam fu muy yem. Tey association islamique yi kenn warul woon jiite tribunal. Tribunal dafa waroon fees dell tey. Kon ci turu Conseil islamique bu Mauritanie, bu Mali, ak ci turu imam Sankhare, ñu ngi remercier ñi jot a ñëw ci ay association islamique ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw, dañu yónnee. Fi may daaneel nag, damay alerter, ndax magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Léegi lobby yi nga xam ne dakkal nañu xeex l'islam à partir de l'extérieur, te mu xaw a mel ni dal daf ci am. Wax naa ne léegi dañuy infiltrer umma bi, di corrompre ay jeunes, ndax dañ yor alal, yàq leen, jox leen ay millions, ne leen day leen saaga rek, saaga leen yonent bi, saaga leen alxuraan. Mooy waa ji ñu waroon àtte. Léegi ñun mucc ñu ci loolu. Ñun Sénégal, xam ngeen ne am na ay activistes, waaye surtout kenn ku ràññeeku, même taxawaay que Cheikhouna. La mu njëkk a def, dafa dindi turu jullitam bi ko baay bi jox, sànni ko ci àll ba, fob turu sayatin ba yées ci sayatin yi, mu di benn sëtu Firawna. Kooku lay mbubboo di def ay live, di daggal saaga suñu xalif généraux yi. Te li ci gën a bon nag, daf ciy profiter di def promotion yamba. Au lieu mu assumer Damay bañ ñàkkee teggin benn kilifa, waaye mu tudde benn kilifa diine daal ne gis ngeen ko dey, toxum yàmbaa bi moo tax fu mu toll mu ngi ëmbal taalibe yu jigéen ñi.
Boo ko tuddul, ñun suñu xel dem na ci tur wi muy Akhenaton.
Voilà, alors kooku.
Mais yoon am na lu mu ci defoon ci ay mbiram.
Voilà, li koy xaar fii ci ay plainte, kenn xamul nu mu toll. Ah, ndax jëmm yu tedd yooyu nga xam ne dañuy wëyal liggéeyu Cheikh Amadou Bamba, Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, seen mission du leneen lu dul xaala laaw, Yàlla nee na, xaala rasulullah, yonent bi nee na. Waaye moom mission bi ko lobby yi jox mooy képp kuy tudde Yàlla, yàqal deram, sosal ko. Sosal na sëñ Muntaxa, sosal jabaru sëñ Muntaxa soxna Bali, sosal sëñ Maodo Sy. Dafay génn hors cadre émission bu may faram-fàccee la ñu sos, waaye yooyu yëpp yëpp a ngi ci plainte yi. Alors ñëwoon na fi nag ci Tabaski ji passé, xam naa à la faveur de l'alternance. Waa Touba yëg ko. Maa ngi gërëm Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, ci la jóg mobiliser kilifa yu bari, ñu dajale plainte yi. Jamra tam dajale ay plainte yo mu yor. Boo ko dajalee lépp daal, mat na une vingtaine de plaintes. Ñu saisir la cybercriminalité. Ba mu ko yëgee, ca la daw ne day génn dem aéroport, ñu bloqué ko fa, ne ko cybercriminalité dañ la war a auditionner. Waaye gis ngeen ko, par quelle magie, quel miracle, fexe na ba rëcc, génnaat dem, mais taxul mu rëcc. Alors ma di yëgal ne nag lobby LGBT yi nga xam ne ñu ngi mobiliser de l'argent di financer activiste clochard yi di def promotion yamba ak di yàq xale yi ak di saaga kilifa diine yi, lobby yooyu état mënul am accès ci ñoom. Kon li ñu mën mooy damma seen laaf à la racine, ni le Haut Conseil islamique def avec cet activiste là, Sénégal tam war ko def. Alors kon ñu ngi ñaan état bi mu def preuve de vigilance, parce que bu ñu fàtte ne daaw jéeg nii la tàmbali woon au Mali, ba extrémistes musulmans yi daal di pousser le bouchon plus loin. Lan la ñu def? Yamatuñu ci nekk ci TikTok di saaga kilifa diine yi ak yonente beeg saaba yi. Dañu dem Tombouctou, parce que Tombouctou foofu dafa mel ni rek Touba wala Tivaouane, fa la ñuy def mausolée nitu Yàlla yi. Toj mausolée yi, tuur fa ay nefere, yàq ko, daal di ko saccagé. Lan la jur? Comme que seytaane dafa bari doole, affaire bi soppiku léegi, nekkatul problème interreligieux, waaye problème ethnique entre Peul et Bambara au centre du Mali. Xeex bu bon bu ñaaw, te ñii ñoo ko créé à l'arme blanche, mu nekk 129 morts. Kon nag du ñu nekk ba rëccu wees, ñiy jóg naan ba wax jotee ana ña waroon wax te waxuñu. Kon nag yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu réew, yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu jeunesse, parce que ñii ma tudd nii, muy kii ñu àtte tey te delluwaat na kaso, dañ ko war a àttewaat le 23, ak wëyu bii ma cité léegi tey saaga suñu kilifa diine yi. Maa ngi yëgal ne que nous avons toutes ces vidéos sataniques yi muy saaga këru diine yi ak di def promotion yamba. Ñu ngi yor tamit tous les textes ak toutes les captures d'écran. Alors léegi nag ñuy ñaan parents yi na ngeen di waxtaan ak seeni doom, parce que ñi détourné ci ay xale, xale yi dem nañ ba weddi këru diine yi, foo ko natt weesu na ko. Yàlla nañu Yàlla dammal laafu lobby, Yàlla dàqal réew mi seytaane. Suñu kilifa diine, yàlla na Yàlla ñoddi seen fan te tofal ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làq ñu Sénégal fu yàq yeggul. Waa salaam aleykum wa rahmatullah. Imam Sankhare.
Imam Sankhare, lan ngay.
Maa ngi lay nuyoo, di lay ziare bu baax li ñu dalalee fii ci sa studio bi pour sunu kaddu mën a yegg ci ñoo xam ne xamuñu ko, ñi yëgul li xew. Mën nañ fay ñëw comme lanceur d'alerte. Waaw, parce que ni kilifa gi wax, magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Soo xamee da ngay wax. Dafa am li ñu gis muy dox ci réew yi dend ak Sénégal. Waaw, lu fa xew ci ay fitna ñu ngi koy gis, waaye bu ñu toogee seetaan lu mel noonu dina fi dugg, ndaxte fitna yi diine xam nañ fa muy tàmbali, mais kenn xamul fu muy mujjee. Ndaxte keroog wax naa ko sama xutba, mën nañoo changer sunu nationalité. Da nga gis koo xam ne juddoo na Sénégal, nekk na Sénégalais, après am na nationalité américaine wala kii nii, mu bàyyi nationalité ba lay jël beneen. Mais sunu diine duñ ko wecc ak lenn. Waaw, sunu diine duñ ko wecc ak lenn.
Moo ñu gënal lu ne. Léegi du ñu forcer nit pour nga bëgg ñu, waaye respect moom, soo bëggee am jàmm ak ñun, ah, di ñu force, di ñu respecté. Waaw, loolu day loolu l'islam gi. Xam nga l'islam, kilifa gi dafa dugg ci jeunesse su kii, man du ma ci sori trop, mais l'islam dafa am bi ñuy jàng, dafa am lu ñu jàngal, te loolu ñun dañ kaa gis. Ñu ne l'islam soo ko bàyyee day law, day gën di wasaare di dem, soo ko bàyyee nii rek, mais soo koy xeex day gën a am doole. Noonu l'islam yi loolu la ñu xamul depuis bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di juddu ba tey jii nii, l'islam noonu la mel. Mais ñoom loolu mënuñu koo xam. Dañu doon xeex l'islam avec xeexu externe lañ ko doon kii, maanaam ñu bokkul ci l'islam ñoo ko doon xeex. Ñu dem ba gis ni no xeex boobu amul njariñ, di nga leen rey waaye du ñu bàyyi seeni diine. Ñu ne kon nañ ñu def lenn, ñu xool ñoo xam ne c'est des actionnaires, maanaam ñoo xam ne ay musulmans lañu, turu l'islam la ñu am, ñooñu maanaam xeex l'islam ci biir. Foofu la ñu toll. Xale bi la mu wax doo ko mën a traduire ci wolof. Saaga na mu ko tibbee keroog, dafa am ñu ma doon interviewé, ñu ne yan façon saaga, ma ne déet, du ma traduire saaga. Ma ne waaye ndax xam ngeen diw saagakat boobu nekkoon Amérique te Macky Sall indi ko fii? Xam ngeen diw, xam ngeen ko, xam ngeen ko? Ñu ne waaw. Ma ne n'est-ce pas ko kooku mën na, ñu ne mënoon na saaga trop. Ma ne kii saagakat boobu yeew mu ko ci wee di koy teg ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci soxnaam yi, diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay soxnaam, mais di la koy caricaturer d'une manière, jël saxaaba yi ñoom Aboubacar di tibb di dagg ay saaga yu foo mu gën a ñaawee la koy kiiwee, ñoom malaaka yi, ba pare naan déet képp kuy imam, mu ne déet waay képp kuy noddukat, mu ne non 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 non, loolu dafa tuuti, mu ne non képp kuy jullit, mu ne waa l'islam moo nangamtaan teg ay kii vidéo yu bëree bëri. Vidéo dañ ma koo kii, mais mënu ma ko, du ma ko transférer nit, ndaxte man laa yuhibbullahul jahra bi suu. Waaw, dafa am yoo xam ne bu yeggee ci yow dañ naan amitul baatil bi sukkuti anhu. Lu ñaaw bu yeggee ci yow na nga ko rey, noo koy rey na nga ko bloqué. Xam nga léegi nag sama alerte mooy ni Sénégal bu mu nekk refuge defkat yu ñaaw yi, Sénégal bu mu nekk refuge koo xam dafay saaga l'islam, daw ñëw naan damay làkkatu ji fii. Yow nga saaga l'islam, nekk malien, daw Mali, ñëw naan malien ñoo gëm l'islam waaye sénégalais gëmoo leen l'islam, kon xaar ma ñëw làkkatu si yéen. Loolu saaga la ci sénégalais yi. Waaye loolu ndax mën nañ ko, war nañ koo seetaan. Kon kooku maa ngi woowaat ñépp, képp koo xam ne jullit nga, nga xam ne lii sa dossier la. Dañu naan l'avocat du diable, seytaane nekk avocat am. Xam nga loolu dafay doy waar, doy waar. Kii la mu wax seytaane Iblis ñemewu koo wax. Kon kii ki war a nekk avocat am na xam dëgg-dëgg yii yow nii boo dee yow rek yow rek sa bàmmeel te di nga jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala. Kii kenn waru koo jàppale. Waaw, alerte kilifa diine yi, ma leen di ñaanal, di leen ziare bu baax a baax a baax. Xam nga ñoom lépp lu ñu am, lépp lu sunu maam yi am, ñu koy amee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon rasulillahi boobu noonu kenn du ko manqué respect muy am jàmm fii Sénégal. Loolu de laa amoon pour wax ko. Renvoyé nañ ko tey ba mardi prochain pour problème de traduction. Ba mardi prochain a été renvoyé ba mardi prochain, incha Allah.
Président tribunal yi moo décidé loolu pour traduire cassette yi ak vidéo yi ak audio yi. Comme ça bu boobaa procès bi bañ am benn contestation. Voilà, parce que il faut respecter les droits de la défense et la présomption d'innocence.
Xam naa yéen ñi ñuy teewlu dinañ ñëw jëmmi jamono bu mbir mi gën a leer, booba jotaay lay doon incha Allahu rabbi pour ñu entrer au fond. Lii nag c'était à titre d'information. Di leen jaajëfal, di jaajëfal mbay mi ñu nekkaloon ci xarala gi ak mboolem ñi ñuy seetaan sur Sénégal 7. Di leen jaajëfal, wasalaam.